Baaxul.
Baaxul. Ok, dégg ngeen soxna Ami Gadio li mu wax. Soxna Ami Gadio nag bëggoon na noo xam. Xam nga yow da ngaa set.
Waaw.
Yow macha Allah, man dama lay xool.
Ci loolu laay yëngatu, ci loolu laay yëngatu, il faut ma set.
Ah, yow ci yëfu set la ngay liggéey ngay.
Ci skin laay yëngatu, luy dem ci yaram.
Léegi jigéen ñi nga xam ne danoo seen poqotaan yi danoo xeeñ, amul lu koy dindi?
Lingom.
Ak jigéen ñi nga xam ne seen loolu may bañ a tudd.
Loolu laaj moo koy dindi, laaj.
Palaatu sàndis bi xeeñ na trop.
Laaj, waaw, laaj moo koy dindi.
Lu muy Suuf.
Da ngay baxal laaj. Non, si suuf kii moo koy dindi.
Ci suuf lu koy dindi? Amoo ay Dina setal.
Lingom, lingom. Non, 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 pokotaan lingom moo koy dindi. Si suuf nag, si suuf nag laaj moo koy dindi, laaj. Parce que ni jigéen ñu bari dañuy utiliser produit chimique yi di ko utiliser, mais da leen di yàqal.
Dafa nag bala ngaa continuer, yow am la si direct bi, man daf may neex ndax man dama bëgg kuy waxtaan ci set, ndax jigéen ñi li ñu yor.
Dégguma la, waxaat ko.
Dama ne la yow am la ci direct bi damay kontaan ndax damay bëgg kuy waxtaan ci set, ndax jigéen ñi loolu ñu yor noonu. Am na jigéen ñoo xam ne nii ay da comme ay mbóot ñoo ci dee wala tam méttum tam. Yow continuer, continuer.
Léegi xaaral ma wax la lu koy gën a joxe ba pare lu koy dindi.
Ok, demal ci loolu.
Li koy gën a joxe mooy jigéen ñi xam ne ni, jigéen ñi xam ne ni duñu wat foofu.
Duñu wat.
Ak duñu wat foofu daal ci suuf.
Wat seen cokk yi.
C'est rarement ñu wat.
Seen cokk yi dee leen ko wat. Data boo ko yoree cokk yi dafa war a set. Data dëgg dëgg dafa ko war a tiim man cee seetu. Léegi continuer, man damaa direct, gars yi xam nañ ma.
Tey rek laay dee.
Dëgg ngay dégg, yow yaa ngi doog a jàkkaarloog Adama de di wax.
Waa, déglu ba léegi, bañ a wat ba pare di sol slip. Boo solee slip bi ngay ñàkk lu bari, ngay solaat slip bi.
Waaw kay, léegi baa ma def Ak yow doo jaar ci dëkk bi.
Loolu.
Soxna si, li mu leen bëgg a wax mooy seen data yi dee leen ko wat. Bu ngeen watee seen data yi ba mu set wecc, am na ñu naan dañ ciy diw poudre, am na ñoo xam dañ ciy diw moom laaj la wax ba pare. Nee na silib yi ngeen di sol ngir Yàlla di saa ay silib yi ngeen dindi seen silib yi di ko sensé. Ñàkku silib baaxul, day sonal koo yi. Léegi nag loolu la leen bëgg a expliquer, continuer.
Léegi ba pare gis perte blanche bu bari.
Perte blanche maanaam?
Perte blanche mooy jigéen ñi di gis perte blanche.
Ah, data bi di génnee deret, waaw.
Pas deret, perte blanche mooy jigéen ñu bari dañ koy am. Loolu c'est naturel, jigéen bu ne war na ko am.
Lu muy
Mais bu demee ba changer couleur.
Du doonati ay balance parce que lay doon.
Bu demee ba xaw a changer couleur rek, ça veut dire que ni baaxul. Ba pare day am benn odeur. Odeur boobu nag mooy des nga yaakaar ne ni si suuf mooy xeeñ, fekk slip bi nga sol danga ci gis perte blanche. Léegi nga solaat ko, loolu moo koy def. Ak ñàkk naan ndox ju bari.
Léegi Ah, ndox boo ko dul naan day xeeñal data tamit.
Day tax sa suuf doo set.
Ah.
Jigéen bu commencé di gis mbaax rek dafa war a naan ndox ju bari. Bàyyi boisson.
Man nag
Xam nga may lay wax ak boisson bi nit ñi, jigéen ñi di naan, di bàyyi ndox ju bari. Loolu mooy tax boo demee ba gis say règle, après say règle foofu di am benn xet. Ak jël raxasukaay yi, foo dégg raxasukaay bu nekk nga dem utiliser ko, fekk naturellement saabu ordinaire mun nga ko raxase foofu mu set wecc. Te da ngaa ñëw ci sama domaine.
Domaine nag, sa domaine boobu daf maa ñor ndax damaa bëgg a xam data nan la data, maanaam ñu wàccee fi ne xam ne data comme géej gi lamb, maanaam data xeeñ na, am na lëf yu ay am na data ay waay boo leen ubbee da ngay foog ne ay sàmbar yar nañ fa sotti. Léegi nag loolu maanaam laaj googu noonu nan la mën a dindee xet googu? Wax ñu ci laaj gi ba pare.
Xam nga laaj bi danga koy baxal.
Ngay def.
Xam nga laaj bi danga koy baxal. Boo baxalee laaj bi ba pare, no astafurla, da nga jël puso nga baxal ko.
Puso ba dina ñëwee.
Léegi Puso, non, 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 déglu ma, déglu ma, dama la expliquer nooy utiliser.
Waaw.
Da ngay jël puso nga baxal puso bi. Boo ko baxalee nga jël laaj bi nga bënn ko.
Waaw, li ngay def.
Mais day am wëñ, day am wëñ daal. Boo ko bënnee ba pare, tu vois, Nga dugal ko mel ni kuy ñaw. Nga génnee puso bi, nga bàyyi wëñ bi, nga dugal ci biir. Boo dugalee ci biir, nga bàyyi wëñ bi muy lang, nga bàyyi ko foofu, nga fanaanoo ko.
Mais data bi ngay
Dégguma.
Lan ngay ñaw? Data bi ngay ñaw wala puso bi ngay
Non, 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 laaj bi ngay ñaw pour am fooy dugg, fu muy dugg. Xam nga sama olof leerul.
Waaw.
Léegi boo jëlee laaj bi ba nga bënn ko, léegi da ngay génnee puso bi, nga bàyyi wëñ bi, nga dugal ko ci biir, nga bàyyi wëñ bi di lang, nga fanaanoo ko ba le lendemain. Léegi pour génne laaj bi, xam nga da ngay xëcc kii bi, wëñ bi moo tax. Da koy xëcc.
Léegi laaj Boo koy fanaanal?
Sa biir foofu lay des, danga koy dugal ko cur, dugal ko ci biir, mu fanaan foofu.
Fa lay fanaan ba suba.
Ba suba.
Mel ne looya fa dee.
Lool boo ko gis nga, boo yeewoo nga dindi ko, infection boo mun ci am lépp daf koy dindi ba mu set.
Ah, loolu doy na waar de. Të léegi nag yéen ñi ngeen xam ne daaw leen utiliser laaj, am ngeen benn boo xam ne nii mooy dindi xetu loolu ci suuf. Léegi
Boo mënul def lool nga waa waxal.
Waaw, léegi poqotaan loo ci wax?
Pokotaan moom lingom kasa la. Wat say pokotaan, nga jël lingom di ko def nii, nga utilise, nga def ci lingom, mu jeex. C'est simple, boobu yomb na. Ak ñàkk pare di jël parfum, di gis nga parfum nga koy def ci sa pokotaan, day tax sa pokotaan day xeeñ. Bàyyi leen di jël parfum di def seen pokotaan, utiliser leen déodorant, ngeen utiliser ko ci seen pokotaan.
Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne dama leen a invité woon fii, ñu naan ma data ay cili da koy raxas ak ay xawma lan ak ay tur yu bëri. Loolu dëgg la?
Dégguma.
Cili.
Ah.
Am na sampo bu tudd cili, day raxas ci suuf, cili.
Loolu laa lay nekk, loolu laa lay expliquer. Genre yooyu noonu dafa bari ay yu xam ne ni ay chimical la, nit jarul mu koy utiliser. Utiliser ndox wu savon ordinaire. Gis nga savon ordinaire Sénégal 100 francs boobu dara gënu ko baax. Utiliser ko, ou bien boo mënul nga jël vinaigre, nga jël kuddu vinaigre ak ndox kase, nga raxasee ko foofu, jeex na.
Waaw kay, léegi deuxième laaj bi ma lay laaj mooy dafa am ku ma invité woon fii, mu ne moo woon maanaam Afrique loolu ngeen yor ci suuf, am na foo xam ne ndox wuru faa dugg, saabu moom mooy raxas boppam automatique. Ma ne ko ba tey da ngeen a yor moteur ci biir wala ay machine? Looloo ma jaaxal, loolu laa la bëggoon a laaj.
Non, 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 comme li ma la wax rek, ndox ak eau de javel nga koy utiliser. Astafurla, vinaigre, dama juum, ma ne eau de javel, vinaigre. Ndox ak vinaigre kese ngay jaxase, nga raxase ko foofu mu set wecc. C'est tellement simple. Leneen loo fa def rek da ngay sonal sa bopp.
Ah, vinaigre tamit. Man damay ragal nga dëbb ay Boole ko Vinaigre jaxase leen.
Waaw. Vinaigre. Vinaigre, yeah. Ndox yëpp raxasukaay yi bu leen damay may leen ma ma jóg.
Ay waay, tey am na kat vinaigre ak laaj boo ko boole mooy mari na nga dana
Par exemple bii nii.
Ma ne ñaar yooyu boo ko boole mooy mari na nga dana ba.
Gis nga mu ngi nii, xoolal, ñu ngi ci bind, xaw ma nag da ngeen déedéet, xoolal, vinaigre and water, vinaigre and water, ça veut dire vinaigre ak ndox. Mu ngi ci suuf, liir ko.
Vinaigre and water, wax nga dëgg de.
Raxasukaay ci suuf yëpp loolu la. Vinaigre ak loolu la kay maa leen di wax, c'est
Non, kii lim leen xam na ko.
Ni nga koy defee, nga ne ko pousse ci biir, c'est simple.
Lii ko fi nekk pour si biir.
Kay ci lee laay liggéey.
Mais loolu violence xanaa amul